Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nuxayikum ahla ahbaba Cheikh Mouhamadul Amin Baba Lamin Ibnu Cheikh Ibrahim Ibnu Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Mbokki julli di, maa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Di leen ndokkeel bu baax lii nga xam ne nii ñun ñëpp moom lañ bokk, muy anniversaire u Cheikh Mouhamadul Amin Baba. Wax naa ma ne anniversaire mooy jaam bi année yim dund fan la ko versé. Na ñaari compte mu am: compte Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak compte Iblis. Baba Lamine nag moom ku ne xam na ne compte bi mu ngi ko versé ci banque ab Seydina Muhammad. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Di wax ne waxtaanee Baba Lamine duñ ko mën, lott nañ lool waxtaanee góor Yàlla gu màgg googu ci suñu làmmeñ. Waaye daal li mën a xew, nettali nañu ne mu ngi judd 1940. Boobu Baye Niass mu ngi am ci atu zahir 40 at. Te ñun ñëpp jàng nañ ci siira ñu ne yonent bi Yàlla moso yónni mu ngi la yónni ci 40 at. 40 ans, képp ku ko am rek sa lépp mat na. Su boobaa Baba Lamine nag ñëw ci 1940, fi nga xamee ne fa la Yàlla di yónni mboolem yonentu yi ba mu des yonentu Yàlla Isa, moom ci 30 at ci lañ ko yónni. Loolu nag moom mbir la, waaye daal foofu la Baba gane àddina. Mu fekk mboolem maqaama yi jox yonentu ak maqaama yi jox góor Yàlla yi, muy wëlu Yàlla yi ak xutba yi, daje na ci Cheikh Ibrahim. Waaye te Cheikh Ibrahim sax loolu waxin la rek, waaye maqaamaam ak wilaayatoom, xutbaanitom yépp ke rek bu mu juddoo ca berceau ba lépp mat. Waqatama faddi indal mahati moo ko wax. Nga déggee ci ne Baaba moo taxaw chiffre 4. Chiffre 4 nag ci aarifin yi ñoom xam nañ ko: awalu, axiru, zahiru, baatinu. Kon baatinu moo taxaw chiffre 4, moo tax 1940 4 bi ñëwaat. Ba tey ma gën la ko leeralal diggante moom Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne mooy magam di tawu Cheikh Ibrahim bu góor, sëñ Mahi topp ci, kii Seyda Mariam topp ci, sëñ Mahi topp ci, Baaba moo ñëw nekk quatrième position. Gis nga 4 bi feeñaan na foofu ba tey. Ba tey fii may waxee yow tey, Papa Cheikh mooy xalifa Cheikh Ibrahim. Papa Cheikh, ki ci topp ci ay atu zahir mooy sëñ, mooy Seyda Mariam, donte jigéen la. Ki ci topp mooy Seydi Mouhamadou Mahi, gis nga di ñetteel. Baaba ñëwaat taxawaat quatrième position. Kon Baaba mooy chiffre 4. Te Baye Niass xam nañ ne ñun mooy Baye Niass moo taxawee maqaamam ñeenteel. Loolu moom ñëpp ko xam, loolu moom zahir la bu ñëpp mën a gis. Moo tax Cheikh Ibrahim wax ci xaqam ne Baba Lamine moo ma wuutu sama mbëggeel ci yonent bi. Bu doon jongama la, dañuy wax ne Baaba mooy takk jongama jooju mu nekk soxnaam. Loolu waxinu suuf yanke la, waxu yaaram la, waxu rafet la, xam ne neexul a dégg. Kon Mouhamadul Amin moom Baye Niass jur ko, tuddee ko Mouhamadul Amin, Muhammad mi nga xam ne ku ñu wóolu ki la, nga xam ne waa Màkka donte gëmuñ ko sax ñoo ko tuddee al Amin, ku ñu wóolu ki. Seeni alal ak lépp moom lañ ko daan dénk. Baye Niass tuddee doomam Baba Lamine mi tuddee ko Mouhamadul Amin. Kon loolu doy na junju. Wax naa la ne mooy chiffre 4. Wax naa la ne Baye Niass ne Baaba ko wuutu ci yenent bi mbëggeelam. Tey Baaba, tey Sénégal capital bi mooy Dakar, lépp Sénégal mu ngi Dakar. Yàlla def ko mu nekk représentant al xalifa fii ci Dakar. Loolu kenn mosu koo nekk ku dul Baba Lamine. Histoire retiendra. Doy na Baba Lamine ni mu toll ci Yàlla nga ne mooy rakk Alaaji Abdoulaye Niass, ponkal mi borom xam-xam bi. Doy na nga ne mooy rakk Mouhamadoul Mahi, borom xam-xam universitaire bi, arabe ak français anglais lépp lay làkk, mooy directeur Mahat Alaaji Ibrahima Niass bu nekk Saam. Doy na nga ne Seyda Mariam mi nga xam ne alquran tey moom mooy bëkk néegu alquran. Alquran bu dee am na jaam yu koy liggéeyal, jaamu alquran bu jiitu mooy Seyda Mariam, nga xam ne mooy seul jigéen joo xam ne moo njëkk a ubbi daara fii ci Afrique.
Daaraam ji jur ay junne junne nit yoo xamante ni mokkal nañ alquran ci ay loxoom, doon boroom xam-xam, doonte jigéen la, waaye góor la. Doy na nga ne Baaba Lamin moo ci topp. Ñii rek doy na la nga ne baaba ku ponkal la, waaye doy na rek nga ne baaba Baye Niass moo ko jur. La naar ba waxoon maam Alaaji daal, doy na rek nga ne Baye daal ku ponkal la. Mu ne boo xoolee maam Alaaji rek doy na sëkk rek nga ne Baye Niass daal kenn xamul nu mu toll, ndax baayam rek boo ko xamee dëgg-dëgg kon kenn mënta xam Baye Niass nu mu toll dëgg-dëgg. Mu judd ci atu 1940, ci mois de mai bi nga xam ne moo taxaw taxawaayu juróom: janvier, février, mars, avril, mai. Gis nga pay Yàlla bi ñëwaat taxaw, baaba ñëwaat taxawaat cinquième position. Ah, gis nga boo déparé haahut, laahut, jabarut, malakoot. Gis nga boo ñëwee malakoot ñeenteel, da nga ñëw naasuut rek, baaba taxawaat foofu. Dëgg-dëgg baaba Muhammadul Amin nag, boo jëlee xaraf yi compte ko, mu la jox neuf lettres. Nga dem ci maqaamaat dinu salaasa, baaba taxawaat maarifa. Kon baaba mën kenn mënta waxtaan ay mbiram. Di wax ne ko ñëpp fuug lu ñaanal ko Yàlla ci ay salaatu faate yu bari yu limu, ci ay hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Sëriñ bi ëpp sens mooy sëriñ bi taalibe yi di ñaanal. Sëriñ bi gën a ñàkk sens nag mooy sëriñ boo xam ne taalibe yi dañ koy fàttee ñaanal. Baaba Lamin nag moom amul loolu, moom ñëpp a ko bëgg. Képp ko wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah rek, soo ko gisee wala nga dégg ko rek, da nga koy bëgg, ndax ni ko Yàlla bindee la, rawatina ci tarixa bi, rawatina ci faydu bi. Yenn Yàlla guddal fanam, yokk ay atam lool, wér ay cëram, barkeel njabootam. Bu fi yàggee rek alhamdulilah rek la ñuy wax. Waaye Baaba Lamin, Yàlla moo la ñu jox, waaye ñun amuñu sax capacité nekk sa taalibe. Waaw, ñun tuuti nañ ci, waaye yow Yàlla ni la Yàlla bindee, bëgg nga ñëpp, bëgg nga képp ku bëgg Yàlla, rawatina waa islaam, waa tarixa, waa faydu. Ñun yow lañ am, yow lañ sopp, yow lañ bëgg, yow lañ gëm, yow lañ xam. Yan Yàlla guddal say fan, yokk say at lool, wéral la lool. Li nga bëgg lépp, ñun taalibe lott nañ ci xam ko, yow yaa ko xam. Yan Yàlla defal ko comme ni nga ko bëggee.